Serigne Saliou bu wér ci tawféex gim ñu defal ba ñu dajawaat ngir di waxtaane jëmmam ji. Di ko sant lool te di ñaan sëñ Béthio sunu yaakaar, jëmmam ji ñu miin mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu mel ni ñuy tàmbalewaat waxtaan wi te lépp aju ci ndimbalam ak yërmandeem, di fas yéene waxtaanee ti ngëneel yi nga xam ni Serigne Saliou da ko feeñal ci àddina, te benn bu mu ci jël muy loo xam ni boo gëstoo taarix ba mu jeex tàkk, saa woo saa nga gis lu mu nuru, waaye li ci ëpp doo xam, doo gis dalin mbaa fu mu mës a xew ci àddina. Loolu yi nag di tegtale kenn ki Serigne Saliou doon, te mbiram yooyu yi mu di ko feeñal ci diggam ak sëñ Béthio fii ci àddina, ginnaaw ban dajee le 17 avril 1946 ci Taset. Mu wax ko ci wax yim ko ci wax, te saa su ne ñu ciy jukki di ci laayante biir kéem sunu xam ak kéem ni nim ñu ci dimbale. Ba tax na tey ñu jëlaatoon benn ci wax yooya, muy wax jot joo xam ni laata ñu koy tàmbale damay tàllal samay loxo sëriñ bi, ñun ñëpp di ñaan mu déggloo ñu ko, ndax wax la joo xam ni boo ko déggee Sëriñ Saliou dimbalee la dégg mboolem wax jum mës a wax ci ndimbalam ak yërmandeem. Muy wax joo xam ni waxuma ab jullit, waxuma murit rek, waaye ba ci cantaakoon mbaa képp koo xam ne sax duggagoo ci biir lislaam xam ko day doon jeneen tawfiix ci yow, waaye réaliser ko it doon leneen ci biir xam-xam bi. Yàlla nañu ko sëriñ bi defal, ndax dafa wax sëñ Béthio ne ko defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakken nekku ci, àddina nekku ci, lépp Sëriñ Tuubaa la. Muy wax joo xam ni day wax ju rëy joo xam ni ku dul Sëriñ Saliou mi ko wax xamoo na mu demee dëgg dëgg dëgg, waaye kum ci dimbalewul it mënoo xam na mu demee. Waaye nag dimbale nañ ci kéem sunu xam luñ ci mën a jànge, lu gën a mën a ñoŋal sunu taalube, te gën ñoo dimbali, te gën ñoo sóob ci mbiram mii. Moo tax ma ni ku ko xas a xam mel nga ni mucc nga ci lu baree bari, ku ko xas a réaliser. Waaye ku ko xas ta réaliser ba léegi war na noo tàllal sunu loxo di ñaan Serigne Saliou mu réaliser loolu wax jooji, ndax sunu taalube it da cee aju fii ba faaw nag. Sëñ Saliou ne ko sëñ Béthio mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakken nekku ca, àddina nekku ca, lépp Serigne Touba la. Balaa ñuy dugg ci biir wax ji, waxin wi Serigne Saliou waxee rek daa doy kéemaan, ndax wax ji andi na ñetti tur yu bokkul, andi wax, andi jëf, ba pare andi ci biir ñetti tur yoo xam ne benn bokkul ak sa morom. Bi ci njëkk daa dàq, bi mu noppee saxal, bi mu noppee boole ñaar yépp nag door a andi ñetteelu tur, muy ñetti tur. Tur wi njëkk a feeñ mooy sëñ Béthio, ndax moom la joxoñ wax ak moom ne ko defoo, ne ko it waxoo, booba sëñ Béthio la indi. Loo def nag yow mii, mu ne waaw, mu ne ko maa ko def, maa ko def Serigne Saliou. Kon ñaari jëmm feeñ na. Loo wax it maa ko wax, ba léegi ñu ngi ci ñaari jëmm, bakken nekku ci, àddina nekku ci, lépp Serigne Touba la. Ñetteelu jëmm duggaat ci jenn wax, muy benn wax ñetti tur yu bokkul. Loolaa njëkkoon a yéeme. Ñaareel bi mooy booy analyser waat wax ji ci biir, dafa mel ni logique, la logique humaine, logique gu nit ci ay wax, Sëñ Saliou suivre logique boobu. Ndax boo nee nit ki yow defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko def, loo wax maa ko wax, la nit doon xaar mooy bakken newu ci, àddina newu ci, lépp mën a. Waaye dañu kii deful waxul, lu mu def man mii la, lu mu wax man mii la, bakken nekku ci nag, àddina nekku ci, lépp joxoñ beneen jëmm muy Serigne Touba, muy ñetti tur ci benn wax. Li ñuy njëkk analyser nag kem sunu xam mooy li sëñ Saliou wax, nga xam ne daa dàq waxi cheikh bi, dàq it ay jëfam, door a saxal kii wax ci moom ak kii jëf.
Li ñuy njëkk analyser wax ji nag mooy wax ak jëf lan lay représenter ci nit. Wax ak jëf lan lay tekki? Wax ak jëf. Wax ak jëf la ñuy njëkk analyser. Lan la wax ak jëf di tekki ci nit? Ak wax ak jëf ndax dañuy tegtal nit ki? Ak wax ak jëf lum ñuy tegtal ci nit ki? Loolu mooy analyse bu njëkk bi. Mooy lan mooy wax ak jëf ak lu muy représenté ci nit. Buñ noppee nag door a indi léegi jëfi Serigne Touba. Lan mooy jëfi Serigne Touba? Lan mooy waxi Serigne Touba? Ak waxi Serigne Touba lu muy représenté fa Serigne Touba, ak jëfi Serigne Touba lu mu ñuy tegtal fa Serigne Touba, ak xeeti jëf yi Serigne Touba di jëf, am yu ko ber, am yu mu nuroog nit ñi. Loolu di ñaareelu analyse bi. Troisième analyse bi mooy bakken nekku ci, àddina nekku ci. Loolu nuñ ko mën a jànge ci ay exemple yu concret, ci ay preuve yoo xam ne dafa leer ni moom kat lim ko wax ni defoo waxoo, loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, bakken nekku ci, àddina nekku ci. Ñaar yooyu, bakken newu ci, àddina newu ci. Yan preuve moo ñu ko mën a jàngal yuñ ne duut baaraam joo xam ni day dëggalaat sunu ngëm ak sunu tolluwaay ak sunu xam-xam ci waxi Serigne Saliou jooju? Loolu mooy ñetti point yi yépp nag ay analyse la. Wax ak jëf nag, koo bëgg a xam ku mu mën a doon, koo bëgg a xam kan la, ñaari bunt yi la Yàlla sàkk nga di ko ci xamee, mooy li mu wax ak li mu jëf. Wax ak jëf, balaa ma la koy indil ci nit, dama la koy indil ci Yàlla sunu borom. Loolu Yàlla moo ko jàngale. Wax ak jëf lees di jaar di xame sunu borom, ndax sunu borom kenn ëpp ko stratégie ci àddina. Bim ñu bëggee tegtal jëmmam moom Yàlla, bim ñu bëggee tegtal ay man-manam, bim ñu bëggee tegtal kàttanam, daf koo jaare ci ñaari mbir. Benn mooy ci ay jëfam, ñaarit mooy ci ay waxam. Loolu sax boo koy bëgg a xam dëgg-dëgg, da ngay xool ci turi sunu borom yi. Mboolem tur yi nga xam ne daa taxawee ñaari taxawaay, dafa am ce qu'on appelle les noms d'essence, nga xam ni dafay rattaché wu ak ce qu'on appelle l'essence divine, mooy tur yoo xam ni turu jëmmam jëla, lu mel ni an nuur wala al xaq, Allah et la vérité. Lan mooy dëgg? Kon dëgg dafa takkook jëmmam jë te duñ tàqali ko. Allahu nuuru samawati wal ard, machali nuurihi ka mishkaatin fiha misbaaxun il misbaax fi zujaajatin zujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala xarbiyatin yakaadu zaytuha yudiyu walaw la tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdillahu li nuurihi man yashaaw. Nuur daa taqoog moom, Yàlla day leer, mu misaal boppam ci ak leer, kon loolu jëmmam la, ñu tudde ko day nom d'essence. Noonu la xaajaate beneen xaaj ci turam yi, mooy lan? Ce sont des noms d'actes, nga xam day tukkee ci ak jëf lu Yàlla jëf. Loolu yi mu jëf nag, ab turam tukkee ca. Lu mel ni nga ni an-naafi'u, nga xam ne daa tukkee ci kiy jariñe. Lu mel ni nga tudde Yàlla ar-razaq, nga xam ni kii xéewale. Kon ci ay jëf sax day tegtale ay turam. Boo jëlee lu mel ni razaq, lan moo tax Yàlla tudd razaq? Mooy lan? Mooy ki nga xam ne mooy xéewalaa kon bi, mooy kii xéewale. Képp ku am xéewal, Yàlla ne wërsëg wa man mii maa la ko defal. Moo tax mu ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Amul jenn daaba juy dox ci kaw suuf lu mooy ni wërsëg wa nga yor man mii maa la ko defal. Looloo ma tudde razaq man Yàlla. Moo tax mu ne fa kulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayiban washkuru wazkuru nicmatallahi alaykum in kuntum iyyahu taabudun. La loolu moo ma tudde razaq. Daa mel ni nga tudde sunu borom alxafuur, kiy jéggale, le pardonneur. Loolu jëf, c'est un nom d'action, c'est un nom d'acte, nga xam ni jëf la Yàlla jëf, lu mu jëf la, c'est une fonction. Fonction boobu nag moo ko jox turam wa. Turam woowu nag moo tax mu tudd alxafuur. Lan moo tax Yàlla ne boo bëggee xam ne maay xafuur, da ngay xool la ma jëflante woon ak yonent Yàlla Daawuda. Wa danna Daawudu innama annama fatannaahu fastaxfara rabbahu wa qarra raakihan wa anaaba. Lu mu ca teg mu ne fa xafarnaa lahu. Keroog ba ma tooñee di ma jéggalu, wa qarra raakihan, mu sukk ñaari bëti oom ya di ma jéggalu. Alxuraan nee na fa xafarnaa lahu, Yàlla jéggal na ko. Ku ko jéggal ñu ne aji jéggalaa koon bi, kiy jéggale kooku. Looloo tax mu tudd alxafuur, muy kiy jéggale. Uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Alima Allahu annakum kuntum taxtanuuna anfusakum fa taaba alaykum, ma tuubal leen. Looloo tax ma tudd at tawaab, mooy lan? L'accueillant au repentir. Wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaana tawwaaba. Lan moo tax ma tudd l'accueillant au repentir? Mooy damay nangu tuub yi. Kon donc c'est un nom d'acte. Naka noonu turam yi, boo bëggee jël Naafi'u, yaa ngi dégg tur yooyu yépp day tur yoo xam ne day tegtale ay jëfi Yàlla. Kon Yàlla ci turam yi sax jëfam yi da ciy feeñ. Loolu tax mu takkook tur yooyu nga xam ne ay fonction la ci biir. Mboolem tur yooyu yi boo ko taqaleeg tur yi nga xam ne ay turu jëmmam, jëmm la, nga xam ne dafa rattaché wu ak essence am, muy l'essence divine, la réalité du divin. Am na ci yoo xam ni bi ko Yàlla annoncé ba pare, bi mu koy màndargaal di ko dëggal, di ko dëggalal nit ñi, ci ay jëf la jaare ngir dëggalal ko nit ñi. Boo jëlee lu mel ne Rahman, le tout miséricordieux, bismillahi rahmani rahim, muy ubbi Alxuraan, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuy kooku? Ñu ne ar rahman, il est le tout miséricordieux. Yàlla ne sama yërmande jooju, su ma leen ko bëggee misaal ni man yërmande laa, dama koy jaare ci ay jëf. Kon Yàlla ci ay jëf lay présenté boppam nit ñi. Moo tax bi mu ne ar rahman, je suis le tout miséricordieux, mel ne dañ ko laaj sa rahman gi lu koy dëggal, mu ne xallamal quran. Alxuraan man rek a ko xam, sama mbir day tegtale sama jëmm, sama jëmm la. Alxuraan jooju nag ñu ne mu ne allamal quran, man mii maa koy xamle, ku ma ko xamulul du ko xam. Loolu nag day firi ni maay yërmande. Kon ay jëf lay wax. Xalaxal insaan, xam nga ni allahu xaaliqu kulli shay'in, ñu ne waa, mu ne kon nag xalaxal insaan ci sama yërmande jooju, ñu ne mu ne moo tax ma sàkk doomu aadama. Sàkk gi ma sàkk nag tax na ma tudd alxalaax, mooy ki nga xam ne moom rekk moo mën a sàkk. Allamahul bayaan, nit mëntoon a wax, Yàlla ne waaw, mu ne maa ko defal kàddu, nit mën a wax, mën a jokkalante, communication bu mënee am seen biir, Yàlla ne man la. Loola nag mooy firi ni maa yërmande. Ba léegi ay jëf rek lay wax. Ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan, ku bëgg xam ne maay rahman, xoolal ni ma def jant beeg weer wi. Wan najmu wa shajar, ñu naa mu ne yas junaan, xoolal ni ma sàkke jant ak weer, xool ni ma sàkke biddiw yi, xool ni ma def garab yi. Loola ci ngay xam ne ay jëf la yuy tegtale kon yërmandeem, te booba turu jëmmam la, waaye bi mu koy jéem a tegtale da koo tegtale ci ay jëf. Moo tax mu ne fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan, kan moo mën a weddi sama yërmande ak jëf yii ma jëf? Xalaxal insaan min salsaalin kal faqaar, maa sàkk doomu aadama min salsaalin kal faqaar, ci ban laa ko sàkkee, ban boo xam ni day keleng-keleng. Waaye wa xalaxal janna min maarijin min naar, xoolal ni ma sàkke jinne, ñii fire ko jinne, ñii fire ko lu ne. Xoolal ni ma sàkke aljaan, mooy lan? Mooy ñooñu ma sàkk nga xam ni maa leen sàkke mi xalaxal janna min xalaxal insaan min salsaalin kal faqaar wa xalaxal janna min maarijin min naar, ma sàkk leen waaye ci safara, safara soo xam ni amul fumée. Mooy lan? Mooy jinne yi. Yàlla ne kon nag fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Yàlla moomu def lii nag mooy tegtale jëmmam. Bi mu noppee nag di tegtale jëmmam, wax naa la ay turam, waaye bi muy tegtale jëmmam ak màggam ak mën-mënam, ki mu doon te kenn doonu ko, màggam ak yërmandeem, suñ borom dañoo tegtal ay jëfam. Loolu tax alxuraan day wax Yàlla, Yàlla day wax waaw, xool leen ni ma def asamaan ak suuf. Le tiers du Coran, ñii ne le sixième du Coran parle de la nature, addina ni ma ko def. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wan nahar, dans la création des cieux et de la terre, dans l'alternance de la nuit et du jour, dans le navire qui vogue en mer chargé de choses profitables aux gens, dans l'eau qu'Allah fait tomber du ciel par laquelle il rend la vie à la terre toutefois morte et y répand des bêtes de toute espèce, dans la variation des vents, dans les nuages soumis entre le ciel et la terre, en tout cela, il y a des signes pour un peuple qui raisonne. Yàlla day tegtal boppam. Lum ñuy tegtale boppam, lim jëf te kenn mënu ko. Moo tax mu ne une preuve pour vous est la nuit. Nous en écorchons le jour et alors vous êtes dans les ténèbres. Wa ayatul lahumul ardul maytatu wa ayatul lahumul laylu naslaxu minhu nahar fa ida hum muslimun wa shams tajri. Oui. Oui.
Waaw, allo.
Oui.
Waaw, réseau bi dafa daggoon carrément, foog mu delluwaat tuuti rek. Waaw.
Waaw.
Dégg nga fi ma.
Xalaqal insaana min salsaalin kal faqaari, foofu la nekk.
Waaw, kon Yàlla foofu day wane ak màggam. Bi muy wane màggam, mi ngi tegtale màggam ci jëf yi muy jëf te kenn mënu ko. Ba léegi maa ngi ci jëf ak wax lan lay représenté ci Yàlla. Ma nekk ci jëf. Ndeke jëf moo lay tegtal jëmm Yàlla, moo lay tegtal màggug Yàlla. Bi Yàllay jàngale ak màggam ne man daal maa màgg, man ngeen war a jaamu. Biñ ne ko lu tax, dane xanaa gisu leen ni ma def nit, ni ma sàkke nit, xalaxal insaan min salsaalin kal faqaar, waaye wa xalaxal janna min maarijin min naar, sàkki jinne yi noo leen sàkke mu ne ci sawara. Rabbul mashriqayni wa rabbul mashribayni, rabbul mashriqayni wa rabbul mashribayni. Léegi ñaar yay fenk ak ñaar yay so, muy jant beeg weer wi. Yàlla ne man mii maay seen boroom, maay fexe ñuy fenk, maay fexe ñuy so. Xanaa ki def loolu war ngeen a xam ni kooku ku màgg la. Kon màgg sa màggaay noo koy wanee? Mu ne li ma def. Kon nag fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukaddibaan, ay ana yan ci seen xiiwalu borom yi ngeen sañ a weddi ak Yàlla lii mu def? Kon Yàlla ciy def, ciy def def lay wanee kii mu doon. Walahul jawaaril munshaatu fil bahri kal a'laam fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukaddibaan kullu man alayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam. Xanaa gis leen ni nit ñi dañuy faatu, lu taxawoon day faatu, garab day jekki ba yàgg wow koŋ. Bisa ngi ñëw sax boo xam ne lépp lu taxawoon nag dana faatu ba mu des borom wet gu màgg gu taaru gu sell gi, kooku rek ka fiy des. Kon nag war ngeen a gëm lépp lu ma leen wax ci sama jëmm ne man ku màgg la. Ci ay lan? Ci ay jëf la ko Yàlla wane, ay jëf. Kon jëfam yi tegtale na jëmmam, jëfam yi kuy tegtale jëmmam la. Yàlla ne bi jëf yi tegtale sama bopp ba pare, ñu naa mu ne samay wax, law anzalna haza alqur'ana ñu ne ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddiqan min xashyatillahi wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Bu ngeen weddee ni Yàlla Yàlla, benn arafi Alxuraan su ma ko tegoon ci montagne, montagne ba seey ngir sujjóotal ma, màggal ma. Su ngeen weddee ni maa Yàlla daal, da ngeen di fexe indi 10 aaya yu nuroog Alxuraan. Kon sama wax yii moo wane ni man Yàlla ma Yàlla. Kon Yàlla ci ay waxam ak ci ay jëfam la ñuy tegtale boppam. Moo tax ma lay wax wax ak jëf lan lay représenté ci nit. Koo bëgg a xam kum, da ngay jaar ci waxam ak i jëfam. Ñaar yi, wax ak jëf. Yàlla ne bi wax ak jëf di ma tegtale ba pare, maa ngi leen di yëgal ni nit ku ne wax ak waxam ak jëfam mooy tegtale kamu doon. La nga wax nga ak la nga jëf. La nga wax ak nag la nga jëf, ca la ñuy jaar ngir joggi, ngir àtte say wax ak say jëf. Moo tax ab yonent sax fi mu toll nii, bu ko Yàlla yónnee, ay waxam ak i jëfam day am jëf yooyu Yàlla da koy takkaleeg mission. Rasuulu goo dégg faaw mu jëf mu'jiza. Moo tax arab yi bu njëkk, bu nit ne Yàllaa ma yónni, dañ naan la gëm nañ ni Yàllaa la yónni, waaye yonent day jëf mu'jiza. Kon day jëf lu muy jëf la. Fu mu'jiza bi di jóge, ci Yàlla lay jóge. Waaye balaa may ñëw foofu, dama lay wax, wax mooy boole nit ci lislaam, jëf moo koy dëggal. Fi mu ne boo amee ngëm ci sa xol, gëm ni Yàlla Yàlla, fekk tuddugoo ko ci sa làmmiñ, duggugoo ci lislaam. Kon waxalay boole ci lislaam, wax. Moo tax buniyal lislaamu ala xamsin, lu ca njëkk shahadata an laa ilaha illallah, ponki diine. Buniyal lislaamu, kenoy diine lislaam gépp, ñu ne keno yi, keno yi ngay njëkk a jot, nga xam ni ahlu sunna dañoo ne moo téye néeg bi. Keno yooyu lan la? Ñu ne bi ci njëkk kàddu la, wax. Yàlla daa fonk wax ba wax ay dugal nit ci diine. Fonk wax moo tax moom waxam moom Yàlla. Xanaa xamoon ni waxi Yàllaa tax laylatul xadri di laylatul xadri. Inna anzalnaahu qur'aanan arabiyan, inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, inna kunna munzirin, fiha yufraxu kullu amrin xakim, amran min hindina, inna kunna munzirin la Alxuraan wax. Bis bi ma wàcce sama wax ci yéen moo gën junniy weer. Lan moo tax? Sama kàddoo foor. Weer wi mu wàcc muy weeru koor, weer wépp na ngeen yëg ni bis boobu mu ci gënal. Bis boobu yi su ngeen ko jàppee, jàpp ngeen lépp. Bis boobu yi ñu naa mu ne moo gën junniy weer. Lan moo ko tax? Mu ne sama kàddu gi ma wàcc ci bis bi, ndax bis bi day lu foor. Lu ko fooral mooy kàddu gi ci feeñ. Kon kàddu gi Yàlla foor gum foor a tax suñu borom ne naka noonu nag na ngeen yëg ni ay wax ci nit moo koy dugal ci diine. Moo tax ahlu sunna, yonent Yàlla salaa salaam wax ni kenoy diine, ñu naa mu ne wax a ci jiitu. Wax da ngay wax, donte ni wax rek du wax rek, waaye wax ngay tàmbale. Boo waxee ba pare, seere ni Yàlla Yàlla, sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam, lu ca des Yàlla ne da ngay jëf. Moo tax daa ubbi Alxuraan rek di ñu présenté ni ndeke wax ak jëf mooy dugal nit fu mu mën a dugg. Wax ak jëf. Suñu borom sax bi mu ubbee suuratu Baqara Lëm njëkk a wax ginnaaw alif laam miim, zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Dañoo présenté ab groupe. Groupe ban? Mu ne al muttaquun, mooy ñi ragal Yàlla. Ñan ñoo ñooy ñan? Mu ne allasiina, lu mu ca teg ay jëf, yuqimuuna sal yuminuuna, allasiina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Dañuy jëf di joxe seen alal la leen Yàlla wërsëgale, dañ koy jëf. Kon lu mu wax ay jëf la. Ay jëf mooy tax Yàlla considéré kon ni yow yaa ngi dugg ci biir jullit ñi. Moo tax mu ne innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Su ngeen bëggee xool ñi gën ci jullit ñi, ñu ne waaw, mu ne baromètre bii laa leen di wax, mooy ñiy jëf. Kon wax la ak jëf. Loolu yi nu def mooy la mu ne dañoo gëm Yàlla ak yonentam. Gëm gi nag lu koy dëggal, nan la ñu xamee ni gëm nañ sunu borom? Ne dañuy jihaat ci yoonu Yàlla. Jihaat gi lan la? Ay jëf la. Nu ñuy jëfe? Ci seen alal. Ak lan? Mu ne ak ci seen doole. Ulaayika hum as-saadixuun, ñooñu ñoo gën ci biir jullit lu leen gënal seeni wax ak seeni jëf. Waxit mooy tax nit génn ci diine mbaa mu bañ a gëm Yàlla. Fi mu toll nii, yéefar yi, li leen tax doon yéefar mooy wax ni Yàlla du Yàlla. Moo tax Yàlla génne leen ci diine, duñ dugg ci diine. Ay wax bi ñu waxee ba noppi nag, daa di jëf ay jëf yuy dëggal ni lan wax mooy dëgg ca ñoom. Ñaar yooyu mooy dugal nit. Ah, ba ci ab yonent sax, buñ ko yónnee, laata ñu koy yónnee, bu juddu gane àddina day wàccewaale nubuwaam. Jëf dana jëf ay jëf yoo xam ne nag ay kéemaan lay doon, waaye du tudd mu'jiza. Boo demee ci Mawaahibul Quddus, bu dee ci wàlluy karaama lañ koy tudde, bu dee ci yonent ixraas lañ koy tudde, niki na Sidna Muusa ubbee woon teen ba, niki nam doon rootale doomu Shuayb ya ak jëf yu demee noonu. Booba yónnee gun ko, waaye buñ ko yónnee, Yàlla ne risaala gi ma ko jox, li koy dëggal mooy ay jëf yu kenn mësta jëf. Moo tax yonent bi, bi mu ne Ababacar: "Waaw, yow la tey jébbalu?" Ababacar dani ko: "Waaw, man kat gëm naa ne ab yonent nga, waaye yonent daa baaxoo di jëf kéemaan muy mu'jiza. Yow nag damaa gisagul nga gis nga jëf benn miracle." Miracle yooyu, Yàlla ne maa ngi koy joxe yonent bi ci biir ak yonentam. Kon ak yonent sax muy risaalatu, bokk na ca la koy dëggal mooy ay jëf ju yonent ba di jëf ak wax yu guñ koy wax yu muy wax ak àddina. Wax ak jëf, wax ak jëf rek kay nit. Ca wax jag jëf ja nag, Yàlla da koo def ngir dëggal ni kii ab yonent la. Sëñ Tuubaa sax nga koy way ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci Seydina Isa, dégg nga, wa iz awxaytu ilal xawaariyina an aaminu bii wa bi rasuli xaalu amanna washhad bi annana muslimuna id qaala alxawaariyuna yaa Isa bnu Maryama hal yastatiihu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i qaala taqullaha in kuntum muminin qaalu nuridu an naakula minha wa tatma'inna xulubuna wa na'lama an qad saddaqtana wa nakuna alayha mina shahidin qaala Isa bnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Loolu Yàlla da koo fonk ba da ko wutal ab saar, tudde ko saar wi surtout Maïda, mooy la table servie. La ko tax a tudd la table servie mooy mu'jiza, jëf ju Yàlla jëf juy dëggal risaala. Seydina Isaa la Yàlla yónni, mu ànd ak ñoñ ya. Gaa yi ne ko: "Waaw, ñun kat danoo bëggoon sa Yàlla ji nga ñuy wax, mu wàcceel ñu benn table bu rafet boo xam ni dañ koy dressé ba mu rafet, def fa ay ñam." Yooyu daa bokk ci jëfi yonent. Ah, Isaa ne leen: "Tee ngeen a ragal Yàlla." Ñu ne ko: "Jëf jii daa bokk ci liy dëggal ni liy dëggal sag yonent, ba pare day renforcer sunu ngëm. Wa tatma inna xulubuna, day dalalaat sunu xol." Sidna Isa ne Yàlla: "Allahumma rabbana anzil alayna maidatan mina samaa'i takunu lana hiidan li awwalina." Balaa ja jeex, Yàlla wàcc ab table ci seen kanam, ñu def ca ay ñam. Yàlla ne: "Jëf ji nga xam day dëggal risaalatu, dëggalit sama màgg gi, maa ko jël def ko muy aw saar, aw saar ngir wax la jëf yi Yàlla jëf yi tegtale jëmmam ak di tegtale ne mbiram dëgg la yépp, ci ay jëf la koy jaare." Surtout Baqara, la ko tax a tudd Baqara, xam ngeen ne ay jëf la, mooy la vache. Li tax ñu tudde ko aw nag mooy banni Israël ñoo xëy am ku ñu rey ci ñoom, ñuy wër kan la. Booba autopsie xewul, Yàlla def autopsie boppam. Ñu ne Sidna Moussa: "Comme que yaa fi nekk naa Yàlla mën na lu ne ak Yàlla xam na lu ne ak Yàllaay Yàlla, dañoo bëgg nga dëggalul ñu ko ci jëf ji." Wax ak jëf rek lees di xame. Nun koy dëggale? Mu ne: "Fexeel ba xamal, waxal nu sa Yàlla ji, wax ñu ku rey kii." Yàlla ne Sidna Moussa: "Na nga rey aw nag. Ñoom buñ reyee nag wi, nañ jël benn cër ci nag wi, nu dóor ko ci néew bi. Néew bi dana wax ku ko rey." Ñu nekk fa di laaj laaj yu bari, yaa tax sax nag wa mujj compliqué. Du ma dugg ci taarix boobu, waaye keroog bañ reyee nag wa, Ba jël cër ca nag wa ba dóor ko ca néew ba, néew ba daa di bërit jug daat ne diwa ma rey doomi diw ak diw. Lan moo tax? Loola day kiimaan. Yàlla jël kiimaan googu di tegtale mbirum nag muy ay jëf. Yàlla ne dama koy def aw saar. Lan moo tax mu def kaw saar? Mooy fu sa xel demee ci Baqara nga ne Baqara lu ko taxoon a jóg, ñu ne jëfi Yàlla, jëf ji takkale ni Yàlla Yàlla. Kon Yàlla ci ay jëf rek. Naka noonu ab yonent kon gis nga ni ci ay jëf lay dëggale yonentam. Moo tax Sëñ Tuubaa di way di way di way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonent bi loolu def na ko, xar na weer wi, dégg nga, doxloo na garab gi, dégg nga, wax loo na mbëtt ma, dégg nga, kiwil ga di waxtaan ak moom. Sëñ Tuubaa ñu nga waye na ko fu ne. Waaye boo demee ci Mawaahibu, dégg nga, keroog bam naan zabyun yu kallim dabbun yu sallim tayrun yu azim kasid dahay sarhun tasiiru ayfun yafuuru biirun tafuuru. Dégg nga, Sëñ Tuubaa di ko woye noonu zabyun yu kallim, waaye dabbun yu sallim tayrun yu hazim kasid dahay.
Zabun yukallim dabun yusallim tayrun yuazim kazidakhay sarxun tasiru aysun Yafuru birun tafuru bila rizay.
Wallaay, wallaay. Cey waaw, wallaay wallaay, Ablaye, Yàlla nga ko gën a mën de. Xaw ma caméraman nga laay dem pro, xaw ma jàngkat nga lu mel nii Sëñ Béthio rek ko am. Kon zabyun yu kallim, waaye dabbun yu sallim tayrun yu azim, ñu ne amu ne kasida ay yooyu daa bokk ci mbirum yi, jëf ya nga xam ne Yàllaa ko jëf ci moom ngir tegtale ni ab yonent la. Jëf la Yàlla y dëgërale risaala. Kon Yàlla wax ak jëf, zabyun yu kallim. Sëñ Tuubaa nee na kéwél ga, ñu ne mu ne day wax ak rasulullahi salaay salaam. Kéwél ga waaja da ko jàpp, yeew ko, yeew ko, bugg koo reere. Ba yàgg nag yonent bi romb kéwél gi, kéwél ne ko yaa nabi Yàlla, rasulullahi wuyu ko. Mu ne ko daa am ku ma jàpp fii daal, bëgg maa rey, te sama doom yee dama leen a war a nàmpal, su ma leen nàmpalul dañuy dee. Ma bëggoon yonent bi nga tekki ma, su ma demee nàmpal leen, su ma dikkaatee. Yonent bi ne ko garantil ma ni soo demee di nga dikkaat. Kéwél gi ne ko maa ngi giiñ ci sa màgg gi ne soo ma yeewee su ma demee dinaa dikkaat. Fekk waaja da koo rëbb ba am ko, takk ko ci garab, ne xaaral ma rëbb beneen ca gannaawam nag Moustapha jaar fa. Mu ne ko garantil naa la ko. Ba mu ko ko garantee rek, yonent bi daal di koy tekki. Bi mu ko tekkee, kéwél ga dem nàmpal doom ya bay dëppaat. Bi muy dëppaat la dajeeg nag ki ko jàppoon. Waaja ne lii lan la? Yonent bi ne ko kéwél gii daf maa tàgg woon ngir dem nàmpali doom yi, ndax nee na ma yaa ko jàpp. Keroog waaja daa xëm, daal ne maa ngi seere ni ki mën a wax ak kéwél gii, ñu ne mu ne kookoy Yàlla. Kon loolu la Yàlla dëgërale risaalaam nga. Naka noonu keroog ba muy wax loo mbëtt ma, Sëñ Tuubaa nee na waaye tayrun yoo xasim, picc ya dañ daan ñëw ba ci kanamam wër ko di ko màggal, di ko sukkal ak di ko màggal kasit da ay ni ko nit ñi defe. Kon yooyu muy jëf Yàlla wone ni kii ab yonent la, maa ko yónni. Yàlla ci wax ak jëf lay wax ak gaa yi. Yomal xiyam atte wax ak jëf moo fa xew. Almisaan boo ko déggee muy balance ba, fa amaama nuutiya kitaabuhu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Atte wax ak jëf, ñuy jël wax yu baax ya ak jëf yu baax ya di ko teg ca balance ba, wax yu ñaaw ya ak jëf yu ñaaw ya di ko teg ca balance ba. Lu waay gën a wax ci lu baax te gën koo jëf ci lu baax yaa raw. Kon wax ak jëf rek, wax ak jëf jooji nag Sëñ Saaliw da koo dàq ci Seex Béthio. Wax naa li muy représenté ci nit. Sëñ Saaliw léegi kon koo bëgg a xam moom mooy kan, ci ay waxam ak jëfam ngay xool. Sëñ Saaliw ne ko yow nag sëñ Béthio, mu ne ko yow defoo. Kon dàq na def ci moom, defatul dara. Nee naa la day dàq chaque jour door a saxal, chaque jour day dàq. Wa ma arsalnaaka, ñu ne amu ne illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaaka, ñu ne amu ne illa kaafatan linnaas. Laa ilaha, ñu ne amu ne illallah. Damay dàq lépp indi sama bopp, dara desatu fi, dàq na lépp. Mu ne lu dul sant ak jariñu. Ñu ne bërit mu dàq jëmmi seex bi la muy bëgg a saxal ngay xool. Defoo, ñu ne mu ne waxoo. Waaw, kon kuy def ak kuy wax, Sëñ Saaliw indi boppam. Loo def man Sëñ Saaliw maa ko def. Kan mooy wax? Mu ne loo wax man Sëñ Saaliw maa ko wax. Bakkan nekku ci nag, àddina nekku ci. Ñu ne mu ne lépp Sëñ Tuubaa la. Balaa may ñëw ci loo def maa ko wax, dama naan la lépp Sëñ Tuubaa la ba pare. Ci Sëñ Tuubaa gi lépp Sëñ Tuubaa la. Léegi Sëñ Tuubaa ay waxam ak ay jëfam lu muy représenté fa moom.
Kon léegi da ngay njëkk xam waxi Sëñ Tuubaa mooy lan. Boo noppee xam jëfi Sëñ Tuubaa mooy lan. Cheikh bi xëyul ne waxatuma defatuma Sëñ Saaliw way def. Déedéet. Amul benn taalibe bu ko xool mu neex la, neex nanu lool, bëgg nañ ko ba fa bëgg yem. Waaye kenn ci ñu neew ko defoo waxoo, Sëñ Saaliwu moo ne ko defoo waxoo, waxu ko boppam, kenn waxu ko ko. Nit bëggu ko ba wax ko ko, Sëriñ Saaliwu moo ne ko defoo waxoo. Ba noppi nag ne ko lépp Sëñ Tuubaa la. Waxi Sëñ Tuubaa la ñuy xool lu mu. Waxi Sëñ Tuubaa mooy lan? Luy waxi Sëriñ Tuubaa mooy lan? Lan la? Sëñ Tuubaa nag ay waxam ak ay jëfam daa séddalikoo ñaari xaaj, ma tënkal la ko. Sëñ Tuubaa day wax en tant que serviteur, di jëf en tant que serviteur. Xëy nag di wax en tant que seigneur, di jëf en tant que seigneur. Léegi ñaar yooyu ban la ci? Loolu yëpp da nga koy xam. Serviteur, Sëñ Tuubaa sol na ci ñaari mbubb gàtt gàtt. Ci biir serviteur sol na ci mbubb ma Abdullahi, jaam buy jaamu Yàlla. Ci biir Abdullahi bari nay daraja, du ma ci dugg. Ibada toog, hubuda toog, hubudiyatu, yooyu yëpp ci la. Waaye foofu mbubbum serviteur la sol ba léegi. Ci biir serviteur la Sëñ Tuubaa feeñal Xadimu Rasul, muy ñaar yooyu yëpp yoo xam ni Sëñ Tuubaa da koo feeñal ci biir serviteur, Sëriñ Tuubaa en tant que serviteur. Ndax jëfi Sëñ Tuubaa yi daa séddalikoo ñaari maqaama. Sëñ Tuubaa buy jëf di wax en tant que serviteur, Sëñ Tuubaa buy jëf di wax en tant que seigneur. Sëñ Saaliw ne ko lépp nag Sëñ Tuubaa la, waaye ban wet la ci Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa en tant que serviteur, Abdullahi, Sëñ Tuubaa ma nekkoon daara yi moom Mor Anta Sali Ja, kookii doon yeesal Ummul Barahin, daat koy def muy Mawaahibul Quddus. Kooku moo tëggaat tasawudu ci xaar, kooku moo bind mu layyin, kooku moo bind mu nawir, kooku moo bind nëxju. Kooka mooy jàngale sariha. Sëñ Tuubaa moom Abdullahi di jàngal ndongo ya ca biir mu soppi ko seexu taalim, nga xam ni sëriñub daara la buy jàngale, di bind ay téere, di jàngal nit ñi ci seen diine, nekk seexu taalim, nekk Abdullahi. Kooka Sëriñ Tuubaa la. Ma tënk. Waaye Sëñ Tuubaa ci biir Abdullahi la jekk ba yàgg dajj benn gaal gu yes peq ba ban la Mbàkke mun a Xadimu Rasul. Xam nga ci biir Abdullahi lam ca daa def daara ja, nam yittewoo woon xam-xam, nga xam ne daa yittewoo woon xam-xam te buy waaraate di tëral ay masala, ñëpp doon nañ ko ci naw. Boo demee ci Minanul Baaxil Xaddim bu Sëñ Basiiru di nga ca fekk lii lépp ma lay wax. Indi na xam-xam beeg yittewoo njàng meeg yépp. Booba ma nga noon sëriñub daara di jàng ka jàngale, di feeñal Abdullahi jaam buy jaamu Yàlla. Ci biir Abdullahi mu jekki ba yàgg di feeñal na Xaddimu Rasul. Xaddimu Rasul ga dégg nga nam cay tagge yonent bi, jox ko boppam ba mu jeex tàkk, di ko liggéeyal. Asaxba rasulullahi inni qaddimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklawu. Dégg nga, ahibati addaarayni sax bun nafa bihim ilahi li ayri kulla man laysa yabrawu wasixtu bi rabbil arsi zil juudi wal afwi mahal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Foofa nag lay wane Xaddimu Rasul: lahu dëhra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila shuklin. Jébbal naa yonent bi niyaat yi, sama yéene. Lahu dëhra niyaat yi, waaye wa hilmi, jébbal naa ko sama xam-xam. Wa xidmati, ay waay jébbal naa ko sama liggéey. Wa ruuxi, jébbal naa ko sama ruu. Wa jusmaani, jébbal naa ko sama yàpp yaram. Wa kulli, bàyyiwu ma dara, jox naa ko sama lépp man Sëriñ Tuubaa. Booba Xaddimu Rasul lay feeñal. Ñaari jëfa ngi noonu yu bokkul. Sëriñ Tuubaa dem géej dikk, ñu jàpp yóbbu ci yéen Jolof, ñu jóge géej yëpp dem Gànnaar, jóge Gànnaar dikkaat Sénégal, wàcc ci yéen Jolof ba yàgg nag ñu koy jëm jag-jang nee nag di ko yóbbu Njaaréem. Keroog la bind nag daan ne ay waay buñ xamoon, s'il avait imaginé l'ampleur de ce que j'allais recevoir à Njaaréem, ay waay buñ xamoon la ma fay fekk. Ndeke yoo booba ma ngay junj Serigne Saliou, yóbbu nañ ko fu ne waxul. Njaaréem nag la wax ak gaañi, bu ngeen xamoon li ma fay fekk, nga de déedéet, du ngeen sàkk sama dem foofu. Foofii nag la dugal mbubbum serviteur ci biiram di ko jëfe, waaye solaat nag mbubb mu ne fang muy mbubbum seigneur. Mbubbum seigneur nag daa xaajaat ñaari xaaj yu bokkul. Sëñ Tuubaa en tant que seigneur muy ulluxiya, koo xam ne jëf yi muy jëf mënoo koo askanalee mbindeef. Maa moom kun fa yakun, àddina ak alaaxira maa ko moom. Dégg nga, jëmmi kaaba ga ci boppam mi ngi ci sama biir. Wa xajjatan liman bi dox fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin ada, loolu du jëfi mbindeef. Wajhal xuruuf yi ka fi xaali rusuli, yonent yëpp buñ jëf yi ñoom ñëpp ñu jëf, sama benn araf moo mën jëfi yonent yi. Loola da nga yónni yonent yi ngir door koo mën. Kooka Sëñ Tuubaa en tant que seigneur la, waaye ci Allahu. Wajhal kitaabati ka kulla mursali, boo jëloon sax yonent yëpp teg leen ci balance, sama benn téere moo leen man. Ki mën yonent yi kooka Yàlla, kookoo yónni yonent yi. Sëñ Tuubaa ragal mënu koo waxtaane. Dégg nga de, kon Sëñ Tuubaa en tant que seigneur koo koy wax xajjoo, ñu ne waa, mu ne ilayya, ñëw leen aj. Fu ñuy aji? Mu ne ilayya, ci man Sëriñ Tuubaa.
Lu tax mu ne wa saaxibul bayti hindi, borom kaaba ga hindi génnu ma, mi ngi ci man. Kooka mooy Sëñ Tuubaa ci seigneur, en tant que seigneur ñu naa mu ne, waaye ci uluhiya kookoo dul faatu, kookoo jekki ba yàgg daan ne ku la ne kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko, boo dajee ku ko ëpp doole da lay duma duma la. Ay waay, ku la ne kaay ma làq la, ku la dóor dóor ma, boo dajee ku ko ëpp doole da lay duma duma ko. Ku la ne kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko it de teewul yow dees na la dóor. Waaye ku la ne kaay ma làq la, kenn du la dóor, yoon wuñ lay dóore doo fa gis, yat way dóore doo ko gis, làqul ci kooka. Cug ne Ahmadu dey ku làqu ci moom mucc nga ci dóor yi àddina ak joj àllaaxira. Ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel xàmmee nañ ñooñ Ahmadu, buñ xamee ne rek ci Ahmadu nga bokk mucc nga. Loola màqaamam Allahu la. Ci biir màqaamam seigneur nag la Sëñ Tuubaa jekk ba yàgg daal ne nag am na meneen màqaama mu war a feeñ. Man màqaama la? Mu ne wahab li al ilma asaxiixa wal amal asaaliha allazi yukammilul amal. Jox naa la ñetti maqaama yu bokkul: Abdullahi, xaddimu rasulu, Allahu ak saalihu. Foofa da koo sakku daat ne yukammilul amal mooy matal sama yéene. Loolu tax bi yëf yeey waaj a ñëw, Sëñ Tuubaa woote ak cant gu rëy: lam yanxuni zëjrun wala waxiidu wa humri ilal jinaani xiidu. Sama dund gi ba àjjana samp naa ak cant gu dootul dakk, dootuma ci jóg mukk. Lan moo tax? Mu ne li may waaj a liy waaj a ëgsi ahfale sirral masoonallahu xubban wa laa ilaha illa allahu. Booba kon mi ngi lay junj meneen maqaama. Maqaama moomu nag Sëñ Tuubaa nee na duma ko feeñal ci jëmmi Ahmad Bamba, dama koy feeñale ci jëmmi Saalixu, ndax maqaama moomu ay naan la yu ñëwagul, ci maqaama moomu laa koy defee. Looloy Saalixu. Moo tax mu ne asaalihu allazi yukammilul amal. Léegi déggal kon, xam nga ni kon as ci Saalixu la Sëñ Tuubaa di jëfe jëf yu mësta jëf, ndax mooy matal ay jëfam. Ci Saalixu nag la Sëñ Tuubaa ni, la Sëñ Saalihu ne la yow defoo waxoo, loo def maa ko def. Kon lépp Sëñ Tuubaa la, waaye du lépp Sëñ Tuubaa yi Abdullahi. Lépp Sëñ Tuubaa la, waaye du lépp Sëñ Tuubaa yi Xadimu Rasuul. Lépp Sëñ Tuubaa la, du lépp Sëñ Tuubaa yi Allahu. Lépp Sëñ Tuubaa la, waaye lépp Sëñ Tuubaa la asaalih allazi mooy yey matal mbirum Sëriñ Tuubaa. Ay degré yu bokkul la. Ñeent yooyu nag boo ko ci xàmmeewul doo xam defoo waxoo. Loo def Sëriñ Saaliwu la wax ba noppi nag daal ne lépp Sëriñ Tuubaa la, lépp Sëñ Tuubaa. Waxi Sëñ Tuubaa nag ay jëfam moom samay wax moo man jaamu Yàlla yi, samay nelaw man Sëñ Tuubaa, ak sama aada, lu ma habitude, lu ma tàmm def, lu ma tàmm def rek. Maanaam damaa tàmm socc, socc googu moo gën àddina ak alaaxira ñépp maase di jaamu Yàlla, sama socc gee gënal Yàlla. Wahab liyal yawma la daa hëdati wa baxduhu mawaahaba sadaati. Sama habitude moo gën a kawe jaamu Yàlla ak sang ya. Yooye waxi Sëñ Tuubaa la. Kon léegi maa ngi ci Saalixu. Sëñ Saalihu ne seex bi yow defoo waxoo, kon defoo waxoo amatoo. Léegi kan moo am? Mu ne ko man maa am, ndax man maay def, loo def maa ko def. Waxul la nga def keroog de, bu doon yonent la dañ naan ko mu'jiza ba nga defoon keroog, moom Yàlla la. Moo tax Seydina Muusaa ba mu ne bërit di ñaan Yàlla fu may aw, Yàlla ne ko jox naa la sa yat wi. Laata Yàlla di ko fekk ci yat wi, Muusaa xaw naa salik, daa dóor yëf yi delloosi ko. Kon nekkul Yàllaay def ci Muusaa, déedéet, waaye ci yat wi moom Yàlla seetaan na ko ci ñaari yoon, ñetteel ba la ko ca Yàlla fekk si, déedéet. Kon bokkul, xam nga seetaan na ko, seetaan ko, ñetteel ba mu fekk si ko. Sëñ Saaliw, seex bi dani, seex bi Sëñ Saaliw dani ko defoo waxoo, yow defoo waxoo. Waxu ko lundi yaay def, mardi doo def, wala léeg-léeg dinaa la fekk si ci say jëf di def. Dani ko defoo, defoo. Wax ak jëf nag ci la ñuy xàmmee jëmm. Kon seex bi amul. Kan moo am? Sëñ Saaliw indi jëmmam, man mii def tey wax man maa am. Lu ma defa ko wax nag ñu ne mu ne bakken nekku ci, àddina newu ci, lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon waxam ja ak jëfam ja, looloo tax mu am daraja ji mu am. Ci ngay mën a dégg foo nekkati def naa ko muy Tuubaa. Ci ngay mën a dégg ku tinul Yàlla jéggal ko. Ci ngay mën a dégg loo yéene Yàlla def ko, ndax kooku ay jëfam Sëñ Tuubaa nee na lu ma jëf ngërëmul Yàlla la, lu ma jëf ngërëmul Yàlla la. Waaye léegi ñetteelu analyse bi xam nga ban la? Mooy bakken nekku ci, àddina newu ci. Lii mbirum ngëm la, waaye daa mi preuve. Sëñ Saliou teeloon nañoo junju ne léegi dàqal jëmmi seex bi boo bëggee jariñu ci moom. Moo xam taalibe nga, moo xam soppe nga, moo xam ab jullit nga, moo xam ku koy séen nga, fekk yaa ngi saxal ni jëmmam mooy def, doo mën a jariñu ci moom. Da ngay dàq jëmmam teg ma, lépp lu mu def man mii maa ko def. Waaye waxi Sëriñ Saliou ak jëfi Sëñ Saliou ak mbirum Sëñ Tuubaa ki ne axastu min dunyaaw zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan malaktu nafsiya wa zahzahtu lahin. Maa moom sama nafs, maa ko moom. Kooka dina jëf bakkan. Wan qaada lil hawa, Sama hawaaw ni ngeen doone ay ndongo ci man, noonu la doone ndongo ci man, fu ma neex laa koy jëmale. Kooko waxam kenn du ci xalaat bakkan. Waaye mi ngi bëgg a wane ni jëfi seex bii di ngeen ci gis lu nuru bakkan, lu ne fang. Wax nag day leer, moo tax danaa la ci jox ay màndarga yi leer yoo xam ne ñun cantaakoon ak mboolem àddina dinañ ko gis. Biñ ko gisee, boo dee cantaakoon, bu la sëñ bi dimbaliwul lool, boo waxul it di nga jàpp ni bakken la. Àddina moom dañuy jàpp ni bakken la. Ma jox la ci nag ay màndarga yoo xam ni mooy dëgg, mooy dëggal sunu dolleel, dolli sunu xam-xam ci waxi Serigne Saliou jooju. Seex bi jëlal jëf joo jël nag, foo tourné xool ko, foo tourné rek gis ko fa. Da ngay xool bi mu jëlee soxnay boppam yi, njabootam gi jiital leen. Àddina riir di xool soxna Ayda ne ko yaay man may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Wax ko wax yam ko wax. Jël yeneen soxna yi def leen ay jëwriñ, jëwriñam universel. Jël mbooloo mi, ñenn ci mbooloo mi taqale leen ak ñoom. Yaa ngi dégg de. Cëg njëlbeen, cëg njëlbeen, àddina dañoo foogoon ni lii jëfi bakken la rek. Xam naa daa bëgg kii rek. Mbëggeel nga daal toll na ko foo xam ne mu ne ko yaaw yow yaay man maay yow. Bëgg na nit ñi rek, jël na ndongo yi sax far séddale leen taalibe yi. Ba ñenn ci taalibe yi tiitoon nañ, jàpp nañ ñun dañoo saraxe rek mbaa ñu mayee ñu. Te la ko sabab mbëggeel la rek, ndiki yoo, ndiki yoo. Xam nga jëf ji ci njëlbeen daa nuru bakken, daa nuru bakken, xam nga. Daa nuru it àddina. Waaye keroog bi màggalu Serigne Touba jotee, nga xam ni foofa réew mi dañ koo ŋawti ŋawtee ba tey. Ñu xëy rek màggalu Serigne Touba jot, murit bu raw, ku raw yaa raw. Ñaari murit yu tolloo ngëm, tolloo pëstéef, tolloo bëgg, màggalay tàqale, ku man yaa man. Yoonu murit yàgg fi lool nag, jàmbaar ju ne jaar fi. Màggalu Serigne Touba lu ne defees na ko fi. Ñu jekki ba yàgg ca soxna yañ doon wax jëf jañ doon jëf, jëfi bakken la. Jëfi bakkan ja far mën ci màggal gi. Jëf jañ foogoon jëfi àddina, jëfi àddina ja far mën ci màggal gi. Kam ne woon yaay man maa yow, ñaam defoon ay jëwriñ, ñoo ñi rungu mbooloo, ay góor ak ay jigéen ci àddina si, ay ndaw, kenn ku ne dërëm di fekki dërëm ba mu doon milliard. Milliard du yëfi gone. Balaa nga xam ne milliard du yëfi gone, ñu tëjoon la ci néeg yàgg milliard. Bu la Yàlla dimbaliwul, da nga xam ne milliard du ay caaxaan. Ji jamono, jigéen mun koo dajale ci ay góor ak ay jigéen, ay ndaw yu jekku jamono, di liggéey, di dang-dangi, am ko amin wu sell, dajale ko 1000 millions yu bokk ndey ak baay, def ko ci màggalu Serigne Touba. Ca ngay xamee ndeke jëf ji du woon bakken, lépp Serigne Touba la. Waaye ak a nuru woon bakken, Sëñ Saliou xamoon na ko. Xamoon na ni daa dana nuru bakken, moo tax mu ne def leen ndànk de. Jëf ja du bakken, du àddina. Waaye dama ni, Sëñ Béthio peccam mii bakken lañ ko foogoon. Jamono jooja ñay fecce bakken lem nañ seeni godaas ndax pecc ma sàppi na leen. Ba fii may wax ak yow day dukkatal Serigne Saliou. Bañ ko jàppee bakken léegi la ñuy door a xam ne du bakken. Nañ leen dem seetaani Serigne bay fecc. Àddina riir. Ca seetaan nga ngay jébbalu. Te ci jébbalu ga ngay mokkal xasaayit. Ca jébbalu ga ngay mën jëf nag ci màggal. Da ngay def ne ndeke peccam ma bakken newu ca, àddina nekku ca, lépp Serigne Touba la. Waaye dama ne sunu ndey soxna Adja Saliou, da ngeen a fàtte bi ko fi seex bii jël xanaa? Réew mi nga xam ne fi journée boo ubbi, journal boo ubbi, journée yi à la une, Seex Béthio doomu jàmbur ja, jël na doomu jàmbur ja. Yow léegi xam nga lu tax muy nuru àddina? Da ngay xool koo xam ne daa ñëw jébbal la boppam, nga doon sëriñam. Yaa ngi dégg? Xëy rek jël ko muy sa soxna. Léegi nag journée yi ku ne ngawti ngawtee la. Boo ko njëkk yi dégg Cheikh Béthio am na soxna sum jël. Dégg naa sax nit ñi ànduñu ci réew ma. Ah non, ah non, sa analyse, waxuma cantaakoon bi de. Ki dul cantaakoon moom jàppe na yëf yi moom yëfi bakken la. Cantaakoon bi nag moom dana jàpp ni ñe léeg-léeg dana jàpp ni bakken la, waaye du ko sañ a wax. Ak taalube may tax danaan tekk rek, xam naa daal, waaw, du ko bëgg rek. Waaye keroog bi màggalu Serigne Touba jotee, mu rangale téeméeri million yu bokk ndey ak baay, jële ko ci ay gone, gone yi Ndakaarook fenn un peu partout dans le monde. Ñu dajale seeni dërëm mën ci màggalu Serigne Touba. Tey jigéen xam nga ni kii ko jël nii, nekke ba mu koy jël xamoon na ni fas yéene na ci dimbali mbooloo. Murit yi nekkoon ci gannaaw muy cantaakoon yi, ba mu leen taqaleeg ñoom, seen jëf daa yokk, seen ngëm yokk, seen pas-pas yokk. Moo lay wan ni jëf ji du bakken, mbirum Serigne Touba la. Moo tax Serigne Saliou teeloon na ko wax, bakken newu ci, àddina newu ci, lépp Serigne Touba la. Gis nga wax ji nag, ku ko réalisé gul cib cantaakoon, na nga yëg ni diit diital muccagoo ci. Moo tax Yàlla nañ ko sëriñ bi déggloo. Te xolal day wéy di jëf-jëf yoo xam ni danga koy foog bakken ca cëppaandaw ga.
Bu pënd wa wuree nga ni oh, ndeke waaja ponkal la, waaye xoolal jëf ji mu jëf rek, ndeke dimbali àddina rek la ci jublu. Moo tax nanu gën a réaliser wax jooju ci ndimbalu Serigne Saliou ak yërmande. Serigne Saliou woo koy déggloo ku ko sob, waaye Yàlla nañu ko déggloo, def ko suux ci ñun ba sëñ bi bu jëfee dañuy xam ne mbirum Serigne Touba ngoog, waaye Serigne Saliou ko jëf. Moo tax wax jii, Yàlla nañu Serigne Saliou dimbalee dégg gi, Yàlla nañ dimbalee it xam-xam bi. Bakkan nekku ci, àddina nekku ci, lépp Serigne Touba la. Ba mu ko joxee communauté rurale ba, nga xam ni seex bi daa jële communauté rurale ba budget ba ci ay centaine de mille, ñii ne ay millions, yóbbu ko ci milliards. Nit ñi jaxle, waaye kii daa bëgg a sàcc suñu xaalis. Touba gii nga bëgg nañ fay looy impôt, booy xëcc ndox da ngay fay, suñu xaalis la bëgg a sàcc. Coow la bari, coow la bari, coow la bari. Sëñ Saliou jox ko lu ko gën. Bërki démb déggoo mouvement Touba ca kanam, nga xam ne ñi ngi def liggéey bu am solo. Léegi dem nañ ba réaliser ni ndekete ñun taalibe yi danoo war a participer ci évolution Touba en termes de développement sur le plan économique. Danoo cee war a participer te duñu war a bàyyi xalif bi muy jëf moom rek. Nga xam ne dañuy jël léegi def ko commission bu am solo di dem ci kër sëriñ si. Nga gis sëriñ buy def 500 000, kii joxe 100 000, ñuy jënd ay làmp. Ndeke yoo booba jëfam ja bakkan nekku ca, àddina nekku ca. 20 ans après ci lañ koy door a réaliser. Moo tax ñun lam ne woon sëñ Saliou, bu gaa yi yeewoo, gaa ñaa ngi ne xàmmi nelaw, buñ yeewoo buñ seen suñ pënd. Moo tax jëfam yii buñ nelaw, ñun ñëpp nan ne jar te xam ne lu mu jëf bakkan new ci, àddina nekku ci, lépp Sëriñ Tuubaa la. Du samay wax, bëgg sama sëriñ taxu ta wax, sañ-sañ kenn amu ko ba sañ a wax loolu. Sëriñ Saliou moom rek mii Sëriñ Tuubaa moo ne ko defoo yow waxoo, loo def man mii la, loo waxit man mii la, bakkan newu ca, àddina nekku ca, lépp Sëriñ Tuubaa la. Foofu la ñuy wàcce sunu kàddu, moo nekkoon waxtaan wi tey. Ñi ngi ñaan sëñ Béthio jàmm, Sëriñ Saliou yàgg fi lool te ànd ak wér.